Nag yéen ñi nga xamante ni da ngeen seetaan doon épisode 1 ba, da ngay dem nga seetaan ko pour nga gën a comprendre épisode 2 bi. Te ñu ngi lay ñaan ngeen abonné wu ci chaîne bi te activé cloche bi, te xam ni chaîne bi vidéo yu am solo rek lay dugal. Nijaayam yooyu nag ñu ngi dëkkee woon ci Bani Hadi Ibnu Najaar. Moom Abdallah nag bi muy génn àdduna mi nga amoon 25 at, 25 ans. Bi mu faatoo nag ñu denc ko foofu ca Yasriba. Mbaa xam nga fan mooy Yasriba? Ak Yasriba mooy lan? Yasriba googu moom la ñuy woowee Madinatu Rasul. Bi Amina demee ba ëmb bi mat nag, ci la daal di amee yonent bi sallallahu wa sallam mi nga xamante si nii moo gën ci mbindeef yi bisub altine. Moo tax saa bu gàmmu ñëwee ñu koy sàbbaal moom yonent bi sallallahu wa sallam. Bisub altine boobu nag mi ngi tolloo nag 12 ci weeru Rabiul Awal ci xaamul fihli, tolloo nag atum ñay. Amoon na nag benn boroom xam-xamu fëlëg bu mag bu tuddoon Mahmoud, nettali woon na xaamul fihli googu di atum ñay. Ci bu mu ko gëstoo nag mi ngi tolloon ci le 20 avril 571 ci juddug yonente Yàlla Iisaa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag mi ngi gën a àdduna ci penkutel fajar 12 ci Rabiul Awal. Waaye bi nouvelle boobu amee nag, Amina mi nga xamante si nii mooy waajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wu jigéen, dafa yónni woon ndaw ci maamam Abdul Muttalib. Waaye Abdul Muttalib di maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bi mu ñëwee nag dafa ànd ak mbégte lool. Maamam jooju nag moo ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye turam boobu di Muhammad dafa mel ni turu ko Yàlla dencaloon, ndax lu jiitu ñu ko koy tuddee lu néew ñoo tuddoon Muhammad ci arab yi. Waaye mbaa xam nga ndaka la nàmpee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Dafa bokkoon ci aaday arab yi, bu ñu masaana am doom dañ koy yóbbu ci àll ba ñu nàmpalee ko fa, ndax nee nañu xale bu nàmpee ci àll ci la am xelam di gënee ñëw, te tamit ci la aw yaramam di gënee dëgër. Waaye bu nàmpee ci taax yi loolu day gàttal am xelam, ba tax na bu ñu daan am doom dañ koy yóbbu ci àll ba ñu nàmpalee ko fa. Waaye mbaa xam nga kan moo njëkk a nàmpal yonente bi? Ki ko njëkk a nàmpal mi ngi tudd Suhayba. Suhayba moomu nag nàmpal na ko diir bu gàtt. Ci ginnaaw bi Halima bintu Abi Suhayba as-Sahdiya moo ko doon nàmpal, waaye ci ginnaaw bi nag ci la Halimatu as-Sahdiya di ci doog a jot. Halimatu as-Sahdiya moomu nag nekkoon na ku ñàkk alal lool, waaye barke yonente bi tax na ba diir ba fa yonente bi def ak juróom doolee ko na soow lool, gën a yokk fa mu daan sàmmee it, doolee ko ak naataange, xéwalam yokk bu baax a baax. Halimatu as-Sahdiya moomu nag moo ko yor ba ni muy amee 5 at, mu daal di koy delloo yaayam Amina. Fekkoon na boobu Amina amoon benn jëbër bu mu doonde woon ci Abdullah. Jëbër boobu nag mi ngi tuddoon Ummu Ayman. Ummu Ayman moomu nag la Amina dénkoon yonente bi ngir mu yoral ko ko. Bi mu amee 6 ans nag ci la ànd ak yaayam ak Ummu Ayman mi ko doon yor. Bi ñu demee Yasriba nag ngir yonente bi mën a gisaale ay mbokkam yu nekk foofu, yaayam Amina it mën a demaale ziyaare borom këram ba ñu denc foofu ca Yasriba di Abdullah. Foofu ca Yasriba nag am nañ fa lu mat weer. Bi ñu fa jógee nag di dellu Màkka, ci yoon wi la am tawat ju dal soxna Amina mi nga xam ni mooy waajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci diggante Màkka ak Yasriba ci benn dëkk bu tudd Al Abu, tawat ji ko dal nag mujj metti lool, ba tax na ci la daal di génnee àdduna. Moom soxna Amina di yaay ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag fa lañ ko daal di denc ci dëkk boobu di Al Abu, nekk ci diggante Màkka ak Yasriba.